Gaaw 6 fan siw baraxlu atum 1442 ca gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Li nga xam ne moo ci gën a fës di 100 at yi Amadou Mahtar Mbow, màggal ko, dellusiwaat ci li nga xam ne moo di dund gi nga xam ne dund na ko ak taarix gi nga xamante ni bi moo ci am njàngale moo xam ne fees na lool, royukaay si ndaw ñi, waaye tamit di loo xam ne bind nañ ko si mànduwaar yi nga xamante ni bi moo gën a kawe si li nga xamante ni bi moo di mbooru réewum Sénégal. Dinañ ci del si ak gëstu bi nga xamante ni bi defal nañu ko Amago Robert Niang ak Makhtar Nguer. Nataalub bis bi niki gaaw gu jot dinañu ànd ak ki nga xam ne moo di Abdourahmane di dajeek moom si mbeddi Grand Dakar yi. Vieux Mass Ngom lay wuyoo. Moom nag ab tôlier la boo xamante ne bi jaar na si liggéey yu wuute, waaye nag jamono ji liggéey boobee lay suturloo, di si suturlu moom ak ki njabootam. Article de la semaine ni ki gaaw gu jot it, tey dinañu ànd ak El Hadj Malick Cissé, mu jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Mamadou Ndiaye, directeur yéenekaay bi nga xam ne moo di eMédia.sn. Moom it delloo njukkal ki nga xam ne moo di Ahmadou Matar Mbow, dellusiwaat si li nga xamante ne bii moo di dund ak taarixam, daal di bind aw xët woo xamante ne bii loy yim ko loyal mu ngi koy duppee Mbow mi nga xam ne dundam fees na dell ak li nga xam ne moo di mbanduwaar, waaye tamit ku maandu ka. Loolee di xët yi nga xam ne dinañ ci ànd ak moom si njeexitalu xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moo gën a fas si biir jotaay nees kees ñu def si faram fàcce. 100 at yi dund, 100 at yi njàngat, 100 at yi njàngale, ay njàngale yu bëri yoo xamante ne bi fees na ko dell, taarix goo xamante ne bi jàpp nañu ko si réewum Sénégal. Mu nekk njëkki doomi Afrique goo xam ne jiite na kër gi nga xam ne moo di UNESCO, nekk directeur général ba, di doomi Afrique, doomi réewum Sénégal. Amadou Mahtar Mbow tey jii la am 100 at. 100 at yooyu nga xamante ne bi nag dañ ci defam njàngat. Njàngat mi bokk na ci royukaay boo xamante ne bi doon na ko si ndaw ñi, waaye koo xam ne it bind nañ ko si mboorum réewum Sénégal ni mu gën a ràññee ko te dootul far ba faw, di ab gëstu boo xam ne dañ ci ànd ak Amagor Robert Niang ak Matar Nguer.
Amadou Mahtar Mbow a donc obtenu la majorité absolue.
15 ci weeru novembre ci atum 1974, Amadou Mahtar Mbow ci lañu ko tabbu njiitum UNESCO, muy kuréel gu bokk ci mbootaayu xeet yi di lijjanti lu aju ci yar, xarala ak caada. Mu doon doomi Afrique bi njëkk a jiite kuréel googu. Mu doon lu rëy ci taarixu UNESCO.
Monsieur Amadou Mahtar Mbow a donc obtenu la majorité absolue. Je le déclare élu directeur général de l'UNESCO pour une période de 6 ans.
And I therefore declare him to have been elected Director General of UNESCO for a period of 6 years.
Ci kàddu yi mu njëkk a yëkkati, xamle na sax gi mu sax ak tegtaloo gi muy tegtaloo aaday Afrique.
Comme chacun porte en soi la marque de son temps, du milieu qu'il a vu naître et grandir, de l'expérience qu'il a accumulée, c'est dans le génie du peuple africain, dans sa sagesse, que je puiserai d'abord les raisons d'agir.
Ñu tabb ko ci atum 1974, tabbaat ko ci atum 1980. Foofu la nekk di jiite kuréel gi li ko doore 1974 ba 1987. Liggéey bi mu gàlloo woon nag, li muy bëri bëri, taxul woon mu tere woon ko yar ay doomam. Kii di docteur Awa Mbow Kane mooy taawam bu jigéen.
Mën naa wax ni sam papa daf ñu jox ay principe jub ak dëggu. Xam nga, moom nit ku jub la, ku dëggu la, koo xam ni tam dafay bëgg mbokkam, bëgg nit, am respect ci nit, am respect ci ñëpp. Muy ku nekk dafay am respect ci nit, am cofeel ci nit. Loolu yëpp lañu won, loolu yëpp lañu jàngal. Vraiment maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant suñu borom bi ma juddoo ci famille bu mel nii, am ci papa nga boo xam ni foo taxaw ñu ngi koy ràññee, foo taxaw dañ koy wane cofeel bu bare, foo taxaw ñu ngi la koy laajte, ñu ngi koy nemmeeku. Loolu mën naa wax ni loolu mayu Yàlla la dëggantaan.
Muy baay bu doon sàmm ak di yiir njabootam.
Musuñu ñàkk suñu papa moom ak fi mu mënti dem, Dina la bind, yónni la carte postale. Booba carte postale am na. Am fi mu mën ci dem, dina la woo, téléphoné, seet, nemmeeku la. Bu nekkaan Paris, ñun ñu man it maa ngi woon Paris, man ak sama borom kër. Bu kii bu nekkee Paris, semaine bu nekk dina ñëw sama kër, di ma nemmeeku, di ma seet, di seet ndax xale yaa ngi ci jàmm. Loolu yëpp moom am nañ ko ci. Moo tax papa bu mat sëkk la vraiment.
Turam di des ba faw ci téere yu ñuy bind royukaayu réew mi.
Di gërëm étudiants yi fi nekk tey, di leen wax ni yéen yéen ay ëllëg. Bu Sénégal baaxee, bu Afrique jëmee ci kanam, bu àddina yi yépp taxawoon naw waa africain, yéen a koy indi ëllëg. Xam leen nag lenn ni dara dara ci àddina jafewul bi danga ko mën def bu ngeen ko mën am. Bu leen gis mukk ni kii am na xam-xam boo xam ni duma ko mën a am. Déet, Yàlla daf ñoo def ñun ñépp mi daafoon yi nga xam ne Yàlla moo leen def ñoom ñépp, daf leen may kàttan, benn kàttan bi, may leen benn xel bi. Lenn rek xëy na moo wuute nit ñi. Am na ñii danañu jàpp ci seen xel liggéey, bu ñu gisee loo xam ni dafay gàllankoor seen yoon, ñu ne lii li mu metti metti, li mu jafe-jafe, gàllankoor bi dinaa ko dindi ak sama liggéey ak sama pas-pas ak sama bëgg-bëgg.
Muy ay gëstu yoo xam ne di ngeen ko mën a topp nu mu gën a yaatoo bu 9 waxtu toftale 30 simili si télé bi, di ay gëstu yoo xam ne mu ngi jëm si dunduk ak njàngale mi nga xam ne mën nañ ko daal di jëlee si Amadou Mahtar Mbow. Bu 20h30 jotee, laata jukki yooyu nag, dinañu amal ab waxtaan wu yaatu woo xam ne Mohamed Kandji dina si seq ak boroomi xam-xam yoo xam te ne bi dinañ jël si waat si dund ak li nga xam ne mën nañ koo jàngat si 100 at yi Amadou Mahtar Mbow yi, di ay ndaje yu yaatu yoo xam te ne bi di ngeen ko mën a dund si E-Media gi yëpp. Ñu daal di des si li nga xam ne moo di màggal 100 at yooyu nag ak kàddu yu seede yoo xam ne tukkee na ci ki nga xam ne moo di grand sëriñ bu Ndakaaru, Abdoulaye Makhtar Diop. Moom xelam dem si jamono ji nga xam ne ñoom ñu ngi nekk étudiant atum 1968 ak grève bu métti bi nga xamante ne bi amoon na fa. Mu ne Amadou Mahtar Mbow ku jege woon na lool ñi nga xam ne ñoo di étudiant yi. Ay kàddoom ñu teewlu ko si micro Abdourahmane Ly.
Amadou Mahtar Mbow, ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo maase bokk jamono, ñoom Mamadou Diop Decroix, ñoom Abdoulaye Bathily ci ñi fi des, ñoom BGM Baye Mor Gueye, ñun ñëpp ba nga xamee ne 1968 ñu ngay def grève université Dakar, Amadou Mahtar Mbow ci gouvernement Léopold Sédar Senghor la bokkoon. Ñu ràññee woon ko ci taxawaayam, ràññee ko ci xam-xamam, mais fekk tam xam nga moom ak yeneen maasam yëpp dañu bokk ñi nga xam ne dañu daan militer pour indépendance. Kon étudiants dañu daan dégg seen tur, te loolu nag moom daf ko màggaale, nekk ci biir étudiants yi, nekk ci biir gouvernement bi, nekk ko xam ne dafa saxoo li nga xam ne mooy maanaam mbaaxu Sénégal ci yiw, ci jàngale ak yaatu. Loolu nag moo ko topp ba mu nekk directeur général UNESCO. Loolu nag moom ñun loolu lañ ko jàppee ba tey jii. Buñ koy xool, dañ koy xool suñu ay wajur, mais di ànd ak moom ak ay këram, santale ko Yàlla, di ñaan suñu borom bi Amadou Mahtar Mbow ni nga xam ne may na ko 100 at, mu ànd ak sagom ak wér-gu-yaram, mu may ko mag yi nekk ci Sénégal yëpp tam. Yéen Yàlla barke seen liggéey bu baax.
Yooyu lay kàddu Abdoulaye Makhtar Diop mu ngi koy yëkkati ginnaaw ndaje li nga xam ne amal nañ ko comité lébu bi nga xam ne lu toll ci 121 ay dëkk ñoom ñoo daje daal di def ab bëccëgu ñaan, ginnaaw ñaan yoo xam ne def nañ ko ngir réewum Sénégal jàmm daat fii sax dàkk. Ki nga xam ne moo di saltige Mamadou Mbeng lii la dénk Abdourahmane Ly.
Lébu ñëpp dañ foog ne bon ay xàmba rek lañ xam, mais dañu bari borom xam-xam ci alxuraan, bari tamit ñoo xam ne ñoo yenu cosaan. Cosaanu lébu nag buñ koy wax, mooy sunuy àndandoo. Dañoo am ay dëkk yu mag yi, dañoo am ay jeunes yoo xam ne jeunes yu mag a mag lañ di toppatoo Sénégal ak hors Sénégal. Bu ñu jàngee alxuraan, dañu def ay offrande, def rendi ay nag, dem ci site sacré, dem ilu Yoff, dem ilu Ngor, dem île Faar bi, dem Madeleine, dem Castel ak Côté yi ñu mën a dem yëpp pour ñaanal communauté bi, de ñaanal Sénégal. Ça fait 2 mois ñu ngi ko commencé. Defoon nañ 70 kaamil, séddale ko si village lébu yëpp. Tey dañ koy clôturer. Def nañ ay offrande, saraxe nañ ceeb, saraxe nañ suukar, togg nañ ay ñam tey pour saraxe ko lépp, pour Sénégal am jàmm, am stabilité, parce que tout se passe à Dakar. Dakar fii la lépp di xewe, te comme fii la lépp di xewe, te ñun comme lébu yi, ñun Yàlla dogal ñu féete fi, ah ñun de mënuñu jàpp suñu ñàmbur rek Ndakaaru di tàkk, ñu tëdd suñuy lal di nelaw. Moo waral prière yi. Gis ngeen tey li lébu gi am yëpp daje nañ fi.
Jëm si wàllum diine, ajug Màkka ren gi am na ay coppite yoo xam ne am na ci kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk wàllum wér-gu-yaram jël ko. Bokk na ci nag ñi nga xamante ne bii ñooy aji ajaay ak ajaratu yi, ku si am lu ëpp 60 at dootoo mën a demati. At yi day mel ni dañ ko amal ab waaye nag faaw tamit nga daal di def li nga xam ne moo jëm si testu mbasum coronavirus, nga daal di def vacciné wu, waaye tamit li nga xam ne boo yeggee ñu ber la. Loolu yëpp bokk na ci gën xalaat la ci ñi nga xam ne ñoo am dem geeg dikk gi. Ngir gën ci am ay leer, dañuy teewlu ki nga xam ne moo di ajaratu Rey Thiam Pereira ci jokkoom ak mi ngi Maram Ndiaye.
Ministère de la santé bu Arabie Saoudite dañoo fësal tey ni génne nañu critères yi nga xam ne incha Allah moom la ñuy teg pour ñi bëgg a ñëw aj si. Fi mu nekk nii xam nañu ni ci umra bi ñun déjà 50 at la ñu wax ni mooy âge bu mag bi, waaye ci aj bi yokk nañ ci 10 at, ne daal ku am 18 at ba 60 at, 60 ans. Donc loolu la ñu autorisé, parce que nee nañ dañuy bëgg a wàññi ñi nga xam ne dañu amee, dañuy mën a exposé wu ci virus bi. Loolu la ñuy bëgg a protéger ba tax ñu wàññi at bi noonu. Te tamit demandé nañu ne vaccin bi dafay obligatoire, mais ñoom dañu ne rek vaccin bi nga xam ne moom la OMS reconnaître. Donc vaccin bu OMS reconnaître rek, nit ki bu ko jëlee dina mën a ñëw. Waaye it da ngay def test laata ngay départ, waaye boo eggee it dina am confinement ak yeneen règle yoo xam ne sur place la, parce que ñoom dañu taxaw torop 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 si aar nit ñi ci jàngoro bi. Donc loolu nag mu nekk nouvelle boo xam ne dañ koy door a jot, waaye am na lu bëri aussi loo xam ne dina ko wàññi ci liggéey bi, parce que nit ñi xam nañ ne Sénégal ñiy tàmm di aji, ñu ci bëri ay nit yu âgé lañu, yu ëpp 60 at. Donc bu ñu déggee ni 60 at lay yem, dina am lu bëri lu muy wàññi. Waaye it même ñiy organiser, ñi ci ëpp weesal nañ 60 at, waaye xanaa ñuy ñaan rek ñooñu nga xam ne dañuy dem pour liggéey, ñu mën leen autoriser ñu mën a dem pour liggéey. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la waa ministère de la santé wax. Ñuy déglu ministère du aj pour ñu xam quota bi lan la ñuy jox dëkk bu nekk, et puis ñoom tamit ñu déglu information yi nga xam ne gouvernement saoudien ak sénégalais dinañ ñu ko jox à travers délégation générale au pèlerinage, nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa ci wàllu liggéey bi. Ñu ngi toog di déglu, di topp question boobu nga xam ne ñëpp la soxal jamono ji.
Li waral ndogal lool yi di mbasum coronavirus, tolluwaayam ci réewum Sénégal ginnaaw xayma bis bi nga xam ne def nañu ko, am nañu toll ci 152 yi way tawat yi yees, ñeenti doomi aadama ñàkk seen bakkan niki démb. Kon limub ñi faatu ñu ngi ci 1700. Ñàkk yi bu mu dooree ci réewum Sénégal ak léegi nag, lu toll ci 150 857 doomi aadama ñàkk nañu ci réewum Sénégal. État catastrophe sanitaire bi réewum Sénégal nekkoon, ñu teg ko ci suuf. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo doon yëngu ci xumb xumbal yi, ñi nga xam ne ñoo di géwal yi ak tëggkat yi tama yeeg li nga xam ne moo di ay jëmmeek yu ni mel, ñoom nee nañu bég nañ ci bu baax a baax, ndax yàkkamte nañu waat daal di foraat seen i ndënd, jëlaat seen galañ, tëggiwaat, ndaxte namoon nañ ko lool. Ñaan seeg Mamadou Lamine Fati.
Wax leen yéen, duuma ko wayal sama way wi. Ey yow, duuma ko wayal sama way wi. Xoolal Arabu Saudi, ko fa sàcc ñu dagg sa loxo. Lu wa maanaam luy loolu.
Yëkkati bu ñu def ci tere yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci xewile ñi nga xam ne ay géwél lañu, tëggkatu sabar wala fecckat, doon na li nga xam ne mbégte bu baax la indi ci ñoom.
Yëkkati sa loxo, est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen?
Ay weer yu bari ñi di géwél yi nga xam ne dañ doon dundee ci xew yile, gis nañ ñu tere seeni dem yeeg dikk yile. Li nu mel indi ay jiixi jaaxa yu bari ci seeni dundin. Anta Kumba Madiaga ak Ngone Ngom, ñoom ay fecckat lañu.
Parce que ñun programme yi moo ñu daan dundal. Lu ñu am programme yi la, ndax ci lañ doon for suñu wërsëg, xam nga. Tey ñu tijji ko, def ma lu dul kontaan beeg maak samay morom ak samay nawle.
Ah, damay am contentement ak mbégte bu baax. Namoon naa fecc, waaw, ambiance, waaw, ñaa gën a xam soulagé, waaw.
Ahmed Seck moom tëggkatu sabar la, rawatina day taasu. Tere yi nga xam ne yëkkati nañ ko dina tax ba xumbuteef yu doon am ci xew yi mu dellu si waat.
Affaire yi biñ ko tëjee métti na si ñun lool, parce que ñun aar lañu am quoi, mooy suñu lépp tamit. Si la ñuy teral suñu yaay, di si teral suñu baay, di ci sant Yàlla tamit bu baax. Kon buñ ko tëjee daal, Day xaw a métti si ñun lool. Non, biñ ko yëgee ni ibbi nañ ko tamit, di ñaan Yàlla def ni niñ ko déggee noonu mu amee noonu. Bu amee noonu rek ñun dinañ kontaan tamit te dina neex, ndax ambiance war a tëgg fii rond-point Mor Fadam. Ñun ambiance la nga xam daal. Waaw, ambiance yi ñu dencoon day génnaat, dañuy nekkaat ci jàmm nit ñi daal. Xam nga Sénégal tamit mu warta mën a ñàkk ambiance, ndax ñun dañoo ñëw fekk fi ambiance, kon dañoo war di ambiance, ndax xale yi ambiance daal moom neex na lool tamit.
Lu ëpp at ñoom ñu tëj leen, dematuñu ngénte, dematuñu ci benn xew. Li ko waral di mbas bi nga xam ne mooy Covid 19. Tey jile yëkkati bu ñu def ci xew yi le doon na li nga xam ne indi na mbégte bu baax a baax ci ñii di géwél yi.
Arabu Saudi ku fa sàcc ñu dagg sa loxo.
Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci bërëb yi nga xamante ne bi dañuy jaay ay lekk guddeeg yu ni mel, ñoom jamono ji nag am nañu mbégte ci li nga xam ne moo jëm ci tëjaat gi ñu tijjiwaat gi ñu tijjiwaat rek liggéey ñu mën a weesu minuit di ko def. Loolee nag dina tax ñi nga xam ne ñoo la ñàkkoon seen liggéey ci bërëb yooyu la liggéeykaay bi mën a dellusiwaat. Ñu ànd seeg Ngor Diouf mi def boobu lay gëstu.
Mbas mi sonal leen loon torop. Way liggéeykatu restaurant yi di rafetlu bu baax couvre-feu bu ñu yëkkati.
Mbégte amat na bu baax a baax a baax a baax, te ñu ngi sant président bi nu mu levé kii bi, le mot d'ordre bi. Vraiment ñuy ñaanal tam kii jàmm jàmm dellu si si réew bi, ndax ñëpp a mën a liggéey, ñëpp ñëpp a gis si seen bopp.
Lu ko soriwul dara, bile restauratrice, gannaaw bu mu rafetloo li ni mel, mu jàpp rek ne war nañ gën a mën a sàmmante ak mesure barrière yi.
Lii président def moom, macha Allah, dañ koy rafetlu, di wax ni moom contentement la pratiquement ñiy def restauration ñu ko yoon yëpp. Waaw, nu espérer nañu ni que ne dina ñëwaat, parce que tamit bu ñu nee levé na ko tamit, n'empêche que aussi les mesures barrières yi ba léegi mi ngi fiy des, parce que tamit Covid bi, feebar bi mi ngi fi ba tey, jógewu fi. Te aussi am na ñoo xam ne ba léegi dañoo ragal, ñu préfère toog seen kër.
Njeexitali mbas mi ci liggéeykatu restaurant yi taxoon mu am ñu ci wàññi seen personnel. Gannaaw couvre-feu bu ñu yëkkati, ñu jàpp rek ne ñëpp dinañ mën a dellusiwaat ci seen liggéey.
Personnel bi, bi yëf yi amee, li ñu njëkk a def mooy que ne ñu fexe ba respecter couvre-feu bi. Te pour ñu respecter ko, il fallait ñun ñu defaraat horaire yi, maanaam heure yi nga xam ne heure yooyu lañ doon xëy ak heure yi nga xam ne heure lañ doon wàcc, pour permettre leen ñu mën a jóge fii dem seen kër te dara du leen ci fekk. Voilà, bu ñuy ñëw aussi dañ doon am ay jafe-jafe pour xëy si, parce que ñëpp ñooy xëy si ndoo, mais dañ doon def de sorte que ñu étal leen pour wàññi leen jafe-jafe yi. Mais jafe-jafe amoon na, maanaam personnel bi dina mën a liggéeyaat ñaari équipe yi, équipe suba, équipe ngoon. Et dina loolu bu amee rek, client yi aussi dina ñëwaat, dina tax ñu mën a fay lu ñu daan fay, dina tax personnel bi aussi lépp li nga xam dañ ko doon am fii avant ñu continuer di ko amaat.
Njeexitalu état catastrophe sanitaire bi, way liggéeykatu restaurant yi di ko rafetlu bu baax. Ñu jàpp rek ne dinañ mën a dellu ci seen heure normale, gën a dabuwaat lu ñàkk ci biir mbas mi.
Ngor Diouf, ñu dem ba diwaanu Kaolack. Njeexital yi nga xamante ne bii tëju gi nag amoon na ko moo di bu ñu sukkandikoo si soxna yi nga xam ne ñoo boot si kuréel gi di APROFES, di ñuy jàppale soxna yi si wàllum sàmmonteeg ak yelleef yem. Ñoom soxna yi nee nañ 100 yoo jël si soxna yi nga xam ne ñëw nañ ñu daal di leen di joytu, 10 ya dañoo yegg si ñoom di ay abus sexuel yoo xam ne am na ci. Waral nag ñuy sàkku li nga xamante ne bii moo ci am ak njooyantal di ab lël boo xam ne amoon nañ ko si leen ko fasale. Ñu ànd seeg Adama Sarr ak Astou Mbaye.
Niñ ko nemmeekoo ci dëkk yu bari fii ci Sénégal, Kaolack itam kenn demul ñu des ci métital gi nga xamee ñu ngi koy teg jigéen ñi, rawatina nag ci jamono ji nga xamee ne mbasum Covid 19 bi mu ngi lëmbe fii ci Sénégal, ak nag li nga xamee ne moom moo di matukaay yi ci nguurum Sénégal jëloon. Fii ci Kaolack nag, buñ sukkandikoo ci point focal écoute bu APROFES, ci 100 jigéen ñi nga xamee ne jot nañ leen a déglu daal, 10 yi nag daal di nañ leen tëddee, te ñi ko def ñu leen jege lool la.
Boo demee ci violence maanaam sexuelle bi, maanaam siif bi, 100 boo jël 10 yi dañ leen a siif ci xale yi ci période Covid bi, ndaxte di ci biir kër yi dafa xatoon. Ba pare gis nañ ni xale yi ñu ne leen woon ñu toog bu ñu demati école ak yooyu. Ñu ngi dàq ñi ci mbedd, ñi ci biti, di leen di éduquer xale yi pour ñuy toog ci biir kër geeg yooyu. Mais am nañ ci ñoo xam ne ñi leen gën a jege, ñoo xam ne dañoo araamal sëy ak ñoom, ñoo sëy ak ñoom, ñii seen papa, ñii seen maam.
Loolu dafa doy waar trop. Ñu ne 100 boo jël 10 yi, loolu am nañ ko. Ñu ne tamit violence yi nga xam ne day jiixi jaaxa ci sa xel yi, ñu ne 100 boo jël 98 yi ci violence yooyu la, ndaxte violence yëpp dafay ànd ak violence morale.
Fii ci Kaolack nag, Plan Sénégal daal dina jël nag ay projet daal di ko jagleel ñi nga xamee ne ñoom ñoo di jigéen ñi.
Benn projet bu ñuy duppee Femme et énergie solaire. Donc projet boobu sax dañ ko bokk ak ñetti réew, yeneen ñaari réew mooy Mali ak Niger. Mais fii ci Sénégal nag, projet bi ñu ngi koy dëppal fii ci Kaolack. Donc projet boobu nag dafa am solo parce que day dolli koom aussi jigéen ñi. Dañuy yëngatu nag ci wàllu énergie solaire, maanaam dinañ leen jàppale bon pour ñu am ay produits solaires, ay lampes solaires yi ñuy jaay, ay produits, ay prises solaires wala ay frigo solaire yoo xam ne moom la ñuy jël di ci def glace, xëy na peut-être di koy jëfandikoo, wala di denc seeni ndugg yeeg yooyu, wala di dooleel courant bi, yokk courant bi ci gox-goxaat yi nga xam ne dañoo am ay centrale solaire. Loolu nag kii ASER ak ANER lañ ko dénk, parce que ñoom ñoo yore wàllu électrification rurale. Donc jox leen jumtukaay ak koom boo xam ne donc moom la ñuy yokkee jigéen ñi.
Leadership féminin pour un futur égalitaire dans le monde moo di thème bi nga xamee ne moom lañ tàmmu woon ngir rek màggal jigéen ñi fii ci Kaolack.
Adama Sarr, amical jigéen ñi sa diwaanu AIBD moom li ñu tàmm woon ngir màggal jigéen ñi moo di dem ba si fi nga xam ne moo di hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ba nekk si diwaanu Thiès, jàppale soxna yi nga xam ne jamono ji ñooy liggéey si mbasum coronavirus, jox leen ay jumtuwaay ba ñu mën a aar seen bopp si li nga xam ne moo di tawat ji. Xari Ngone Dieng moom moo jiite googule kuréel, ñu teewlu ay kàddoom si micro Isidore Alexandre Sène.
Dañu ñëw tey taxaw suñu moroomu jigéen yi parce que ñoom dañu jar taxaw, ndax ñoom dañu nekk ci société bi, bari fi njariñ lool, ndaxte ku ne xam na ni jigéen rôle am ci biir société. Donc jigéen mooy yaay, mooy doom, mooy aussi soxna. Te ñoom dañuy xëy chaque jour, xam nañ li ñuy fekk si fii. Ay malade lañ fi fekk si, di fekk si safaan léeg-léeg ñu yem ci safaan, léeg-léeg moo am ay cas ñu génn àdduna ak yëpp, mais terewul dañu fas seen jom, takku di ñëw di liggéey si bis bu Yàlla sàkk. Donc ñooñu jar nañu njukkal, jar nañu njukkal. Loolu moo tax suñu amicale bi, amicale des femmes de l'AIBD AFA, ñun ñu ne nag tey ren ji bala ñuy def dara dañuy ñëw seet si suñu naatango yi, sant leen, gërëm leen. Suñu geste nag yemul fii parce que dañu dem, dañu tas. Soo gisee nii groupe bi dañu tas, dafa am ñu dem Diamniadio pour def la même chose, yóbbu fa ay bons cadeaux, yóbbu fa agenda, yóbbu fa ay masques. Geste boobu aussi dañ ko multiplier au niveau de la zone, c'est-à-dire dañu dem aussi de recasement bu nekk Soune, on a donné là-bas aussi 1000 masques. Dem aussi à Diass, on a donné aussi aux femmes qui sont là-bas 1000 masques. Donc yëpp loolu yëpp nekk suñu journée tey. Ku ne xam na ni 8 mars bi ni mu demee woon, kenn mënul woon def dara, mais tey ñun dañu ne dañuy mottali suñu yéene. Waaw, ci centre de traitement yi.
Ñu jógee Thiès wutali Jaxaay. Foofe nag ñi nga xam ne ñoo di askan wa fa, rawatina kilifa yi, ñu ngay ñaawlu ñu ne kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko teg seen diwaan boobee ne dafa ñàkk kaaraange, ñàkk kaaraange amu fa. Ñu ngay sax di rafetlu taxawaay bi nga xam ne ndaw ñi sa diwaan ba ñu ngi koy amal ngir sàmm seen moomeel googee di diwaan ba. Jaxaay nag duñ ko waxee xel dem si plan Jaxaay li nga xam ne nag moo jëm si joxe logement yi. Ñoom ñu ngay rafetlu ni mbir ya demee. Ñu dem ba Jaxaay fekk fa Babacar Seck.
Donte nemmeeku nañ fa yenn ci ay jafe-jafe yu jëm ci wàllu yoon ak yenn tabax yu ñu war a àggali, commune Jaxaay bokk na ci gox yu ëpp kaaraange ci département bu Tëngéej.
Donc fii dëkku jàmm la, dëkku sécurité la. Mosuñoo am problème yi parce que yenn yi yu ndaw yi fépp la am, ay agression yu ndaw yooyu fépp la am. Donc loolu duñ ko nier, mais quand même wax ne sa dëkk bi nag amul sécurité yëpp noonu la mel, mooy wax ne ñi fi dëkk ay bandi lañ rek. Waaw, dëkk boo dem jafe-jafe am na fa parce que Ndar xëyul sotti. C'est vrai que am nañ benn centre de santé bu fi nekk boo xamante ne yàgg na fi, presque léegi mu mat fi 10 at bu ko ëppul, ba léegi mu ngi nekk ci construction. Li ci des yoon yi la. Promovilles mu ngi fi, commencé na parce que def nañ fi ñaari tali yoo xamante ne ñu ngi ci biir Jaxaay, mais am na yeneen dëkk yoo xamante ne génn na plan Jaxaay, ñu ngi ci village yi ak yeneen quartier yi. Yooyu tamit ñu ngi ñaan ñu dimbali ñu ci.
Kilifa yi rafetlu nañ taxawaayu ndaw Jaxaay ci manifestation yi ñu génn, ndax fexe nañu ba kenn yàqul seen moomeel.
Jaxaay mention spéciale, parce que événement yi ba mu amee ba fi ñu toll nii, gisuñu butéel bu fi toj, pour wax ne Jaxaay ay nit ñu discipliné lañu, ay nit ñu xam seen bopp lañu, dara yàquñu ko fi. Donc ñooñu da nga leen di sant, gërëm leen, muy jeunesse bi, muy mag ñi, muy ndaw ñi.
Li jëm ci dëkkuwaayu plan Jaxaay, ñu ngi wéy di joxe kayitu kër yi te kenn du ci laaj benn dërëm.
Voilà, léegi këru Jaxaay yi dañuy remercier waat président, parce que daf ko digge woon ci campagne am, Yàlla def mu maye kër yi, parce que ku ne xam ne location vente la woon, da ngay jël kër après di fay, mais Yàlla dafa def mu ñëw ne may naa leen kër yi ci xol bu sedd guy, dinaa leen defaral këyit yi. Këyit nag commencé nañ koo joxe.
Ci ndaje boobu boole woon waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñi ko séq ñu ngi xamle ni ñu ngi feddali seen jàppale ci njiitu réew mi.
Jóge Jaxaay wutali Jas, foofee xaatimoo déggoo dox na diggante SONES ak AIBD ngir am ndox mu sell moo xam ne mboolem dëkkuwaay yi nga xam te ne bi ñoo nekk sa la wërngal aéroport Diass ba dinañu mën a jotandi ci ndox mu sell. Loolee moo mbëbët, moo sabab lëkkaloo gi wala bon xaatimoo déggoo gi nga xam ne dox na seen diggante. Sarl Faye, Sarl Fall mooy directeur bu SONES, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mountaga Kane.
Donc tey di gërëm AIBD parce que mu ngi mettre ci, mu ngi ñu jox lu toll ci 2 hectares ak ay yoon yu bari pour ñu mën fi def jumtukaay yooyu. Mu nekk benn réservoir boo xam ni 10 million litre ndox moom lay jenc. Mu toll tamit ci 30 mètres, 30 kilomètres réseau structurant yoo xam ni tamit dinañ ko def fii ak ay branchements sociaux yu bari bari bari. Yooyu jumtukaay yëpp, suuf si AIBD daf ko teg gracieusement à notre disposition. Alhamdulilah bi nga xamee ni yombalal nañu ko. Entreprise bi ñu jël, groupement wu sénégalais la, sénégalo sénégalais, muy entreprise CDE Eiffage. Ñoom tamit jox nañ leen contrat, jox nañ leen ordre de service pour que ñu commencé liggéey bi. Liggéey bi sax commencé na, te sas nañu leen it si wàllu liggéey bi ñu jël si bu baax si gone yi nga xam ni ñu ngi nekk fii si commune Diass.
Ñu ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ni ki gaaw gu jot nataalu bés bi tey, ki ñu leen di nataal mu ngi wuyoo si turu Vieux Mass Ngom. Moom nag ab tôlier la boo xam ne ay at yoo yàgg liggéey na ko, donte nag liggéey na liggéey yu bari ci liggéey boobu la mujjee, donte ay jalte-jalte amoon na ci dundam ginnaaw bi waajuram wu géer góor génnee àdduna, taxul nag mu bàyyi loxoom benn yoon, mujj mu ubbi ab atelier am sa buntu kër maamam ngir mën a liggéey, ngir mën a suturlu. Dajeek Abdourahmane di sa diwaanu Grand Yoff wala bon Grand Dakar, ñu teewlu.
Vieux Mass Ngom daa teel a bàyyi jàng ngir topp royukaayam. Si bu mu nekkee classe sixième lycée ci la bàyyee ngir wuti ji métier niki magam bu mu jàppee royukaay, jóge si tapissier nekk mécanicien, tey ji tôlier la. Muy ndaw bu bàyyeekuwul benn yoon, même ak jafe-jafe yi nga xamante ni jànkonteel na ko, rawatina gannaaw bi papam génnee àddina.
Sama papa gaañu, ñu toxu Géejawaay. Su ma wàccee, 200 francs lañ ma jox paas, ma war si ñibbi ba Géejawaay, war si xëy si. Damay doxee Grand Dakar ba cage ba pour mën a ñibbi Géejawaay, mën a fay 100 francs. Su may xëy si tamit, damay ñëw ba Parcelles police ba oto ba yem fa, ma doxaat ba Grand Dakar. Loolu moo koy dëkkee ay ati at.
Muy ay mettit yu tax mu jël mbëkk mi ñaari yoon, wante mi ngi xamle ni du ko ñetteel.
Première fois gaal gi moo toj, ñu dem ba Mauritanie bay dugg Maroc, gaal gi toj, ñu ñibbi si. Beneen bi dama dem ba si biir, suñu machine tam am problème, ñu ñibbi si. Waaw, te tamit bi nga ñëwee xaw la da ngay xam ne du yow kese, ndaxte sa yaay nelawuñu pendant 10 jours, say mag, say rakk, kenn nelawul, sa soxna nelawul. Oh, ba léegi lépp lu may def dama leen di sóor.
Muy mbir bu ko mayaat doole ba muy wër di wut fu muy nekk ngir wéyal liggéeyu tôlier bi. Sodida benn tali wala boog ancienne piste nga xamante ni fa la tàmbalee berdaaram, muy bërëb bu mu jugee ay at gannaaw gi, wante loolee taxul benn yoon mu bàyyeeku. Si noonu ci la jugee foofu ñëw tuxu si fii Grand Dakar, si buntu kër maamam. Ci atelier bi mi ngi tàggat lu mu tuuti tuuti 7 nit.
Nit ñi moom dañuy jaar di jàll rek. Am na ñoo xam ne métier leen tax a jóg, bu ñëwee dañuy jàng métier normal. Am na ñoo xamante ne dañoo të, moo tax ñu andi leen fii. Ku nekk at ni nga ñëwee daal, mais nag yow yaay nekk nit ba xam ne ku nekk rek na muy doxee nga ànd ak moom noonu.
Muy métier bu ko may tey mu defal yaayam lu mu yàgg bëgg.
Xam nga su nekk si métier, Yàlla dimbal la nga yóbbu sa yaay màq rek, lu nekk la ngénte si tabax si kër ak Yàlla may na si ay teranga daal yoo xam ne franchement rëccuñ ko quoi, li tax ñu def métier bi waaye.
Muy mbégte bu terewul benn yoon mu tàllal loxo kilifa yi ci façon aminu financement yi jëm ci activité ndaw ñi. Ñu ngi yaakaar ñu yombalal yooye mbir.
Del siwaat ci dunduk Amadou Makhtar Mbow, ki nga xam ne tey jii la am 100 at, dund goo xamante ne bii fees na dell ak li nga xam ne moo di ngànjar, waaye tamit fees na dell ak taarix goo xamante ne bii njàng ak njàngale mën nañ ko see jukki lu bëri. Mbow ku manduka di aw xët woo xamante ne bii loy yiñ ko loyal mu ngi am si yëglekaay bi nga xam ne moo di emedia.sn. Ki ko xaatim di ki nga xam ne moo di jiital boobule site di Mamadou Ndiaye. Laaj ak tontu dox digganteem ak El Hadj Malick Cissé, article de la semaine, ñu teewlu.
Amadou Mahtar Mbow am na 100 at, jaar-jaaram nekk lu ñëpp di rafetlu. Mbow la sagesse mooy titre édito bu site emedia.sn.
Amadou Mahtar Mbow doomu Afrique la, te képp ku nekk africain xamoon solo bi mu amoon moom bi mu nekkee ci donkaasi gi bi mu nekkee ci diggu ndëndam ak ci diggu dooleem, xamoon na kuy Amadou Mahtar Mbow ndax njëriñ bi mu indil Afrique, ndax pastéefam, ndax jomam, mais ndax gis-gis aussi bi mu am ci naka la Afrique war a mën a soxe ko. Amadou Mahtar Mbow bokk na ci génération bi nga xam ne ñoom dañoo xeex pour indépendance am, te mu nekk ci période bu metti ndax tubaab bi ñoo nootoon réew yi ba pare aussi tubaab bi ñoo ëppoon doole yore kaaraange réew yi sax ba nga xam ne képp ku yëngatu rek ñoom xam nañ la, mën nañ la ràññee et puis ñu fexeel la. Mais moom jomam ak njàmbaaram la gànnaayoo pour nag di wone ban yoon la ñu war a mën a jël.
Mbow amaloon ay combat ngir libérer peuple africain yi, yooyu le combat nekk lu ñu dul fàtte.
Ginnaaw bi mu jàngalee Mauritanie, jàngalee Sénégal, dugg ci àll bi, xuus fu ne, fu nekk xuus na fa, puus na sax otom, ñëw na ba ci ay àll muy fanaan ni au clair de lune, ndax gëm li mu gëmoon ne que Afrique ci wàllum njàng la war a di jóg yëkkatiku ànd ak xale yi nga xam ne peut-être moom aussi ñoom toll nañu ci jàng pour que Afrique ëllëg moom mu séntu woon ne bu ñu jàngalee ñëpp, ñëpp ciy jëriñoo te réew yëpp ci jëriñoo. Dëkk bu mu jàngalee seet taxaw def na fa taxaw seetlu, ràññee fa ay xale yi nga xam ne peut-être moom bu ñu leen jàppalee dinañ dem ci kanam. Te ñoo ñëpp tey ñoo daje wala seen i ay morom ñoo daje tey pour ne par exemple bu demee ba ku mel noonu am 100 at, ñoom war nañ ci am mbégte, sante ko Yàlla, waaye am kontaan tam pour bu ñu toogee ak moom di ko sargal ndax li mu def Afrique ak li mu defal xale yi Afrique.
1974, Amadou Mahtar Mbow nekk ci bopp UNESCO, citoyen du monde, historien, nekkoon fi ministre de l'Éducation nationale. Mbow dem ba imposé wu.
Bi muy ñëw UNESCO, ki ko jiitu woon français la woon bu tudd René Maheu, ku Yàlla baaxee woon xam-xam lool. Bi ñu ko élire ba di ko fal muy remplacer René Maheu, am na benn baat bu am solo bu mu wax. Nee na: yéen ñi nekk ci salle bi yëpp ak ñi may déglu ci ginnaaw ci àdduna bi, xam leen ne doomu Afrique la, maa ñëw tey toog fii di jiite mbooloo mi, wante li gën a am solo ci li ma nar a def mooy que fi ma jógee dama ci ngoy indaale sama mbaax, nangu mu weesaloo ak mbaax mi bi ma fi fekk pour que peut-être moom loolu saa yu ñu ma xoolee ñu xoolee ma ne doomu Afrique la. Loolu amoon solo trop, amoon solo trop, te ci loolu la wéeru def liggéey bu am solo bi ne il faut que Afrique aussi mën a wax ak nit ñi, bu ñu déglu rek tubaab yi wala européens yi, mais Afrique tamit am na baat, te baat boobu aussi war nañ ko dégg. Mu ne tamit histoire Afrique keneen waru ko bind lu dul doomu Afrique. Moo taxoon à l'époque mu jël kàngaama historien yu mag yépp, Mu teg ci seen njiit, mu teg ci seen bopp Joseph Ki-Zerbo. Témoignage yu bëri ñu jël ko peut-être moo ci ay xeer, ay doj, ay garab, wala lu ñu suul wala lu suulu lépp. Bi ñu ko génnee ba tënk ko ci ay téere, moom Amadou Mahtar Mbow peut-être moo financé loolu yëpp. Yàlla def nag africains yi commencé nag maintenant di xam seen bopp, di xam seen cosaan, di xam seen histoire, te xeebatuñu woon seen bopp, te loolu moo ko waral.
Beneen ndam ak jéego bu mu am nekk lu am solo te kenn du ko fàtte, soxal NOMIC di nouvel ordre mondial jëm ci information ak communication.
Keroog bi mu ñëwee UNESCO, tegu ci ay fan rek mu commencé donc di saytu lan moo am ci dëkk bi, lan moo am ci àdduna bi. Keroog bi mu demee ba xam ko, mu ne: "Ah, man de seetlu naa ne ñi nekk ca bët Saalum dañ leen noot ba nga xam ne peut-être bon ñoom ñi nekk peut-être bon bët gànnaar ñoo leen ëpp lépp, te ñooñu la ñuy gën a déglu." Mu ne nag loolu war na mën a dakk, ndax ñaar bu ñu toogee di waxtaan, ku nekk war na déglu sa morom. Loolu moo tax mu ne peut-être les pays du sud ñoom it war nañu leen jàppale ba ñu am lii waa pays du nord yi am, ñu war a mën di waxtaan. Parce que kenn warul rek téye discours yi, téye rajo yi, téye télévision yi, téye téere yi, téye université yi ak lycée yi ak yépp, téye ko rek. Donc moom daal mooy jël lu ko neex di ko pasar, di ko weccoog Afrique te nga wala le tiers monde, te tiers monde aussi am na ci wàll. Mu xeex loolu ba loolu commencé nañ. Mais réewu Europe yi ak réewu Occident yi dañu commencé gis ne ndekete kii buñ ko bàyyee ci li muy def, dina ci am sagoom, dina ci am ndey, dina ci am ndam, mais dina ci am aussi woy. Donc ñu commencé di ko xeex, à commencer donc par Amérique de Reagan. Mais gis nga foofu la wane njàmbaaram, parce que dem na ci cénacle yu mag yëpp, ay ONU, ay OCDE, dem na ci xeetu continent yëpp, mu fay wax baat bi nga xam ne loolu war nañ ko mën a roy, topp ko, pour que aussi histoire Afrique ñu xam ko, histoire Asie ñu xam ko, histoire Arabie ñu xam ko, histoire Amérique latine ñu xam ko. Te bu boobaa nag dañuy ñëw ci ce qu'il a appelé le banquet de la connaissance, te UNESCO loolu la war a doon.
Amadou Mahtar Mbow am na kon 100 at.
Alaaji Malick Cissé, 100 at yooyu ñuy wéy di ko ñaanal mu dundaat ay yeneen i at yum si dolli, waaye te it dinañ ko daal di ndokkeel ni ma ko junjee woon ci xibaar yi, muy ñaari jataay yu yaatu yoo xamante ni bi dina jëm lépp si 100 at yi Amadou Mahtar Mbow ak dellusiwaat si dundam ak njàngatam. 20h30 bu jotee, ab plateau bu yaatu ngeen ci ànd ak Mohamed Kandji ki ganam, ñoom it ñu dellusiwaat si li nga xam ne mooy dund geek njàngale yi nga xam ne mën nañ ko si génnee. 21h30 bu jotee, ay gëstu yaatu yoo xamante ne bi dinañ ànd ak rédaction bu ITV. Mbokk yi, li moo yëkkati bi la jotaay. Geneen jotaay 19h45 lay doon si kàllaamay nasaraan, ngeen ci ànd ak Osama Monique Sagna. Xibaar day wéyandi si www.media.sn.